Chronique du jour, Mbaye Production.
Asalaamaaleykum, ma nuyuwaat leen. Oto yi, tali bi, accident yi, chauffeur si ak jumtukaay yi. Tey ci lii laay wax, mbokk yi. Li ci kaw tali bi jot nañu xool ko te soppi ko. Réewande gu kenn munta natt ci ñi ma ko sañ a wax. Génnee ci kër, bàyyi fay nit, ay boromi bakkan, nday ak baay, mag ak rak. Yéeg sab oto nag, fas yéene dawalee nu mu la neexee, waxee nu mu la safee. Say apprenti naka noonu, jànni ak a ñàkkal fayda nit ñi. Ñii di tux ba ni saay, sànni seen cigarette ci àll bi mu juri daay. Du ma ne ñëpp la de, waaye ñu koy def teguñu ko fenn, te war nañoo bàyyi xel ni nit ñi ñuy yàpp am na ci ñu leen mat sëkk baay, ñii mat leen ndey, ñeneen ay doom ba ci ay jarbaat. Nga la chauffeur si, bàyyi leen xel bu baax a baax askan wi ngeen di yàpp ak cër bi ngeen am ci dëkk bi. Réew mi ak jafe-jafe yi fi nekk, ñépp mënuñoo am waruwaay, waaye képp ku xëy yéen lay jubali ngeen di wéeruwaay. Lii lépp nag bu ngeen ko bàyyiwul xel, talax talax, falax falax, tëlëx tëlëx ba ni këlëb wala ni tuy sa moroom du fi gaaw a jógee. Su ko defee nag musiba am, ñii ñàkk seen bakkan, ñii gaañu gaañu yi metti, ñii dee gënal leen dund ndax coono wala ay metti. Tiitaange ñëw, jaaxle, rafle, kenn xamatul kuy sauvé. Ñu gaawantu woo sappoor, ñu toog tàngal kafe, naan ba màndi, doo ko taal oto. Balaa ñuy egsi ñu bëri faatu. Wax dëgg lii neexul ci xol, donte ndogal am na, waaye moytu dafa war a jiitu ci lépp. Lépp nag du chauffeur si, ndax way takk der yi am nañ ci responsabilité bu mat sëkk. Ku nu xëy daaj ci tali ngir ngay jubbanti, jubbanti woo xanaa ngay jalgati. Yow ci boppam yoon war na laa jàpp rëkk sa ndigg. Bu demee nag ba chauffeur bu ci yor sagaru 200 dërëm, faleetoo masque, du surcharge, du assurance, du signal bu bon, du feu bu toj, xam nga ni réew mi yàqu na. Ab loi nag bu demee ba 200 dërëm kot di ko teggi, man day xamatuma ci tous. Sa 200 ngay yor, maanaam 1000 francs, ñëw samp, ñun la avance, dollil, sa morom ñëw samp. Lii dong moom la police yi am ci yow. Kañ la dëgg di samp ci mim réew? Ndax corruption, maanaam ger, laal na ñépp ba buubaale way takk der yi waroon a ger ger gi. Wax ji Mansour Faye wax nag naan tolérance zéro, xel mënu koo nangu. Ministre des transports, balaa sa xel di dem ci nangu licence transporteur, waroon naa dem ci chauffeur bi doon tawal. Mooy bi njëkk bi ci topp ba ngay dal ci kaw chauffeur si. Fan nga bàyyi police yi nekk ci kaw tali bi te fees fi dell ak seeni montage? Bu nu defoon seen liggéey ni mu waree, ku surchargé ñu déchargé la ba noppi, nangu say PS, teg ay daan ci sa kaw, kon accident yu bëri yi dina fi jógee. Policier bu demee bañ koy ger, dara wutileetu ko ak policier buy raam wala buy sujjoon. Faye Mansour, bàyyi xel ni bu doon ku def njombe nag ñu doxal tolérance zéro, kon dina yéeme lool. Nit ñi dofi ñu te it fàtte xaju fi. Ceeb nag ci Sénégal dañoo baaxoo di ko tey ba noppi door koo sóor. Waxi maa tey ci boppam moo fi war a jeex.
Chronique du jour, Mbaye Production.